Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. قد قيل مات مربي القوم أحمد با، فقلت مات لعمري العلم والحكم. قد قيل waxeef na ne maata deena murabbil xawmi aji yar gaañi Ahmadu Ba, kañ naan Ahmad Ba lañ ma wax ne moo génn àddina. Fa qultu man a gaañi na leen la amri maa ngi waat ci sama dund ne maata deena al ilmu jëmmi xam-xam wal xikamu ak jëmmi xikam, jëmmi xam-xam ak jëmmi maarifatu billahi moo dee tey. Waaw, yéen a ngi jàpp ne Oustaz Ahmed Ba moo gaañu, waaye li gaañu li dee mooy xam-xam. Qad xiila waxeef nañ ne gaañi nee nañ ma maata mu rabbil xawmi, maata gaañu na mu rabbil xawmi aji yar gaañi Ahmadu Ba, Oustaz Ahmad Ba. Fa qultu ma ne leen la amri maa ngi waat ci sama dund ne maata dee na al ilmu xam-xam wal xikma ak xam-xam xikam. Kuy Ahmad Ba? Ma ne fatan fasixun baliixun kaana yucjibuni ilmun wa shi'run wa xifdun minhu wal fahimu. Ahmad Ba daal fatan as cam la woon soo xam ne fatan as cam la, fasixun kay aji fasaa, baliixun kay aji am balaaga, dafa amoon fasaaxa lool, am balaaga lool, macha Allah. Kaana nekkoon na nag yujibu nii daan ma héem minhu ci Oustaz Ahmad Ba, la ma héemoon ci moom mooy ilmun xam-xam bu bari, wa shi'run ak way yu rafet, wa xifdun ak mokkal gu sax, wal fahimu ak dégg la mokkal. Oustaz daal li ma éemoon ci moom mooy bari xam-xam, mën a way macha Allah, mën a mokkal te lu mokkal mu sax, ak dégg la muy mokkal, dégg xam-xam. Fatan waa kulla ma fi lkutubi qad rusimat xatta waa julla ma la yaktubu alqalamu. Oustaz Ahmad Ba fatan as cam la woon soo xam ne waa mokkaloon na kullama lépp loo xam ne qad rusimat bindeef na ko fil kutubi ci téere yi, lépp lu ñuy bind ci téere moom Oustaz mokkaloon na ko. Xatta waa ba mokkalaale na sax jullama la gën a bëri ci li nga xam ne laa yuktabu dee laa yuktabu du ko bind mukk alqalamu bi. Am na si xam-xam yoo xam ne laa yuktab, xam-xam yooyu Oustaz la ca gënoon a bëri Yàlla cëraloon na ko ko, donte du wut xam-xam bu ñuy peeg nag, xam-xam duñ peeg lépp, waaye xam-xamu zahir moom lépp lu ñuy bind mokkal na ko, xam-xam ñu di bind la ci ëpp Yàlla jox na ko mu mokkal ko encore. Kon fatan as cam la woon soo xam ne waa mokkaloon na kullama lépp loo xam ne xadru si mar def na ko fil kutubi ci téere yi, xatta waa ba mokkal na sax jullama la gën a bëri ci li nga xam ne laa yaktubu du ko bind alxalamu big wala xalima, loo xam ne xalima du ko bind mukk. Xam-xam yu jut bind la sa ëpp mokkal na ko, xam-xam ya ñuy bind mokkal na lépp. Ma ne fatan tabaxara fi kulli alulumi fala gamdan min alilmi illa wa huwa muxtakim. Ustaaz fatan as cam la woon soo xam ne waaye la woon joo xam ne tabaxara géeju woon na fi kulli alulumi ci mbooleem xam-xam yi, fala gamdan déet aj lu lëmu, déet ak lëmu min al ilmi ci xam-xam, illa wa huwa lu dul ba Oustaz Ahmed Ba muxtakimun aji xarañee la lu lëmu loolu. Maanaam masala moo xam ne wala matière moo xam ne matière mu lëmu la, dañuy wax ne kalaamun gaamidun, dégg nga, wala ilmun gaamidun, mooy xam-xam boo xam ne dafa lëmu, leerut, xayra waadax, nga xam ne ñu bëri ci borom xam-xam yi duñ mën a dégg masala yooyu wala duñ mën a dégg fànn yooyu, dafay jafe. Waaw, xam-xam dafa am yu jafe. Léegi nag oustaz moom Yàlla da ko mayoon mu géeju ci mboolem xam-xam yi ba nga xam ne falaa xamdan déet aji lëmu minal ilmi ci xam-xam illa wa huwa lu dul ba oustaz muxtakimun aji xarañee la lu lëmu loola, da koy dégg ba xarañee ko xam ko, tabarakallah, parce que Yàlla moo ko mayoon fatxu boobu. Kan mooy oustaz ba tey? Ma ne ruknun tahaddama min faydil xalili fala yati zamanu bi mithlin minhu wal umamu. Oustaz daal ruknun ponk la woon boo xam ne ponk bu mag la, boo xam ne tahaddama màbbu na tey min faydil xalili ci faydu Cheikh Ibrahima bi. Oustaz ponk la woon ci ponki faydu bi, tey nag dafa màbbu moom ponk boobu. Te nag falaa yaati zamaanu, falaa yaati du dikkee a zamaanu jamono bi mislin minhu ci ku mel ni moom, wal umamu ak xeet yi.
Maanaam falaa yaati zamaanu, jamono du indi, wal ummamu, xeet yi duñ indi, bi mislin minhu, ci ku mel ni moom. Tekkiwut ne nag ku mel ni moom nekku fi wala dootu fi am, waaye lu muy tekki mooy ne ñu mel ni Oustaz ñu néew lañ te jafe gis. Yàlla na ko Yàlla bëril nag, ñu yaakaar Yàlla mu bëril kemam. Kaana alxalifata lil qutbi alfaridi Abi Isxaqa man li maqaami alxatmi muxtatimu. Kaana nekkoon na moom Oustaz Ahmad Ba rahimahullahu, alxalifata di xalifa, lil qutbi ñeel qutbu bi, alfaridi kay aji wéet ci maqaamam qutbaaniyatoom, Abi Isxaqa, Abi Isxaqa laa waxta mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Man Cheikh Ibrahim mi nga xam ne muxtatimun mooy aji koste, koste li maqaamil xatmi ñeel maqaamam xatmu, maqaamam koste Cheikh Ibrahim moo ko koste. Waaw, mooy xatmul xatmayni. Yonentu mooy xatmul risalati wala nubuwati, Cheikh Tidiane di xatmul wilayati, Baay ñëw di xatmul xatmayni. Kon kaana nekk na moom Oustaz alxalifata di xalifa lil xutbi ñeel xutbu bi alfaridi ke aji wéet ci ay ci maqaamaam ma, Abi Isxaqa ki nga xam ne mooy Abi Isxaqa muy Ibrahim, man mooy ka nga xam ne muxtatimun mooy aji koste li maqaamil xatmi ñeel maqaamaam xatmu, maqaamaam koste moo ko koste moom Baay. Baay moomu Oustaz xalifa la woon ci xulafaawam yi. Wa kaana afsaxa man fi l asri atwalahum fi l ilmi baacan fa hada al baxru wa diyamu. Wa kaana nekkoon na moom Oustaz Ahmad Ba murabbil qawmi radiallahu anhu, afsaxa man fi l asri moo nekkoon na di maanaam wa kaana nekkoon na afsaxa di gën a fasaa man fi l asri képp ku nekk ci jamono, atwalahum di leen gën a gudd itam baaxan ci njañ fil ilmi ci xam-xam, maanaam atwalahum baaxan moo leen gën a gudd loxo fil ilmi ci xam-xam. Ci jamono bokk na ci ñu fi gën a fasaa, waaye bokk na ci ñu fi ëpp xam-xam. Fa hada Ustaaz mii ñu ñàkk tey, albaxru mooy géej ci xam-xam, wa diyamu te mooy waame ci xam-xam, wala géej la ci xam-xam waaye diyamun waame la ci maarifatu billahi. Fa hada albaxru fi ilmi shariati wa diyamu fi ilmi alxaqiqati rahimahullahu. Ya ardu daatu murabbil qawmi Ahmada Ba dafinuki alyawma wa huwa almufradu alalamu. Ya ardu, e yow suuf, daatu murabbil qawmi jëmmi aji yar gaañi, ki loon yar nit ñi jëmmam si boppam te mooy Ahmadu Ba, jëmmam moom Oustaz Ahmad Ba, dafinuki mooy sa robu tey, maanaam dafinuki mooy ku ñuy rob tey ci yow, yow suuf. Tey kiñ lay jox mooy jëmmi murabbil xawmi lañ lay jox tey yow suuf. Wa huwa ta moom kooku ñu lay jox al mufradu mooy aji wéet ci xam-xam, wéet ci melo yi rafet ya, wéet ci mbaaxam ga, waaye al alamu kooku mooy alam. Ñu ngi lay jox koo xam ne mufradul alam la, dégg nga yow suuf tey. Kon yaa ardu yow suuf, na nga xam ne daatu murabbil xawmi jëmmi aji yar gaañi te mooy Ahmad Ba, Ahmad Ba dafinu ki moom lañ lay robal tey, maanaam mooy sa rob tey, moom la ñuy jël di la ko jox tey. Wa huwa ta moom al mufradul alam. Waaye kër Samba qad xusti faxran iz saidti bihi fa turbiki l yawma maqsudun wa muxtaram. Kër Samba Sakho, nga ne hee yow kër Samba Sakho, te mooy dëkk bi ñu rob mawlaaya murabbil xawmi. Kër Samba, yow kër Samba, xad xusti làq nga, xad xusti gañe nga, xad xusti xam nga faxran pugare tey, am nga faxr, am nga pugare si lan? Isaidti ba nga xamee ne texe nga bihi ci ustaas, ba nga xamee ne suuf yi bëri nañ, waaye ñu tànn la ne yow si yow la ñuy dugal ustaas suul ko fa, loolu sa pugare la. Bu la neexee nga pugare wu ci yeneen suuf yi. Kon kër Samba, yow kër Samba, xad xusti làq nga faxran pugarew isaidti ba nga texee bihi ci jëmmi ustaas ji, fa turbiki sa suuf si nag al yawma tey maqsudun lu ñu jublu la. Bu fekkee duñ fa daan ñëw comme suul nañ fa mawlaana murabbil xawmi, léegi nag nit ñi dañ fay jublu di fa ñëw di ziyaara si suuf si, di ziyaara si ke tëddee suuf sa. Kon fa turbikil yawma sa suuf si bis ni ki tey maqsudun suuf suñu jublu la di ñëw ci moom, wa muxtaramun te suuf suñu xormal la. Suuf si dañ ko xormal te dañ fay ñëw di ziyaara ka fa nekk. Saqaaki rabbul baraya muzna marhamatin yaa turbatan naama fiikil ilmu wal xikamu. Saqaaki Yàlla na nandal la Rabbul baraya, borom mbindeef itam mooy Yàlla. Yàlla na la nandalee musna marhamatin, niirub yërmande, mooy tawub yërmande boo xam ne dafay dotteeku ci yow daayiman, yow suufu Kër Samba, mooy yaa turbatan, yow suuf si nga xam ne naama nalaweena fii ki ci yow al ilmu wal xikamu, xam-xam ak xikma mu ngi nelaw ci yow. Soqaak Yàlla na nandal la rabbul baraya, borom mbindeef yi, mus na marhamatin, niir waa moom niirub yërmande la, yaa turbatan, yow suuf si nga xam ne naama nelaw na fii ki ci sa biir al ilmu xam-xam, wal xikmu ak maarifatu billahi, al ilmu xam-xam, wal xikmu ak xikma. Xam-xam ak xikma lañ jël dugal ko ci sa biir suuf, yow Kër Samba, sa suuf soosu Yàlla na ca Yàlla di dotti rek fu mu toll taw yërmande boo xam ne du dagg mukk. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm ustaas, jéggal ko te gërëm ko, fay ko ay jëfam yu baax yépp ci barke Maulana Cheikh al Islam Alhaaji.